Sëriñ Bachiru ci Minane Baaxi Xaadim da cee def ay analyse yu am solo ci xasida Sindiidi. Sindiidi dafa waan suñu borom, dafa waan Sëriñ Tuubaa bi mu tàmbalee Sindiidi, dafa def tawassul ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, tawassul ci ambiyaaw yi, ambiyaaw yëpp lépp bëbësal. Ginnaaw bi mu teqantal tudd Moussa, Ibrahim, Moussa, Isa ak Xadir. Ginnaaw bi mu tawassul ci malaayka yëpp, indi ci seeni tànne Jibril, suma Mikaayil ak Israfil, Asraayil. Saxaaba yëpp mu def tawassul ci ñoom, daa ci teqantalaat wa bis siddiqi wa bil faaruq suma bi su nëran suma bi sitani, ñeenti saxaaba yi. Awliya yëpp ak xulafaa'ul haamidin mu tawassul ci ñoom, teqantal ci Malik, Shafi, Abu Hanifa, Ahmad. Def tawassul ci lawhul xalam, lawhul mahfuz wa bil Qur'an. Mun nag ginnaaw bi mu defee tawassul ci yëpp nag, li muy ñaan Yàlla benn benn point la, muy nang ma jot leen sama julli ak sama solo ci yonente bi sama bëgg-bëggam bépp weesuwul Yàlla ak yonente bi. Ba mu ñaanee rek ma def ci daraja yonente bi, daraja yonente yi, daraja Jibril, daraja Mikaayil, daraja ñu ñëpp, lam ci ñaan mooy balix salaati wa taslima li balix salaati wa taslima. Loolu képp ko ñaan. Loolu lépp daa mat a bàyyi xel. Mun nag léegi dafa mel ni kon sëriñ bi lañ jëkk a jàng ci xasida ko mooy itam jëpp jenn la woon naka jekk ba muy doog a tàmbali ba ñu ko noppee gis, jenn la, muy ngërëmul Yàlla képp la mos a bëgg, mënta bëgg daal li mos dara mosu koo ñor lu dul Yàlla, mës a sukkandiku ci kenn ku dul Yàlla. Bi mu tàmbalee, bi mu demee bay ñaanit da koy day ñaan lu koy dimbali ci loolu, muy waftax lanaa kulla baabin kunta faatihahu li saalihiin, nag nu ubbil bépp bunt boo ubbiloon nit ñu baax ci ay yow. Daal ci teg ni wasluk binaa nahja rushdin, nag ñu sóob ci njërum njub. Mun na ku jóg di dox, la koy gën a itteel mooy tegu ci aw yoon. Waaye ginnaaw boo tegee aw yoon nag, tegu ci aw yoon nag dafa taxul mu garanteegu, ndax accident ngi ci kanam, ay pakk yu bari ak i gàllankoor, mbaa sax nga réer. Moo tax mu teg ci wak fi naa zalala, te nga fegal nu ay zalal. Zalal nag bu ñu ko waxee mooy rëcc rëcc yëpp ci la bokk, mooy jàdd ak accident ak tarxiis ak yëpp ci zalal la bokk. Daal ni wattul danaa jinne wa seytaana, mun na jinne ak seytaan la tudd foofu. Waaye bi mu ñëwee ba ni warut lanaa kulla di saabin wa si xaranin, ni noonu yee mu tuddoon ci ndénkaan bee muy seytaane, bànneex, bakkan, àdduna. Seytaane moom tuuti rek wattul lanaa jinne la wax, na nga ko dàq mu dem. Yii nag dafa ñaan suñu borom mu tàggatal ko, ndax mënees na ko tàggat, mën ko jariñoo ci àdduna.